Ok, laal mu ngi noonu daal. Léegi kon ñu dem, Ndeye Khady. Mën nañ dem ci xabaar yi, li nga xamante ni mos gën a fës laata ñoo ñëw ak Senghane Senghor, waxtaane kon ci société civile bi ak révision constitutionnelle yeeg football beeg yu ni mel. Mais am na ci actualité bi, yow demoon nga fa sax, ci ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago. Am na benn programme boo xamante ni teg nañ ko fi, Union européenne di leen dooleel, di dooleel société civile bi. Ñu def benn plaidoyer bu ama am solo, ndax nag ñooñu ci askan wi lañ bokk te war nañ leen sóoraale ci nu mu gën a mucce ayib, ngir ñoom tamit ñu dund dund bu tey.
Waaw, loolu yëpp nag li nga wax, ngir ñu mën respecter li nga xam te ne moo di seen àq ak seen yelleef, askan wi nga xam ne dañuy dund ak laago, dañ fi taxawaloon li nga xam te ne moo di loi d'orientation sociale ci atum de ci 16 at ngi ni bi ñu ko voté ak léegi. Waaye ba léegi li nga xam ne moo koy doxal la ñu daal déggul jëfe, ba tax na nag yenn yu bëri ci seen i àq ak yelleef dafa daal di rek freiné wu. Loolu waral ba programme bi di Saxal Jàmm ànd ci ak waa COSC 3D ak itam ñi di waa GRADEC, ànd ak FESAF mi nga xamante moo ëmb association waylaago yi, daal di ci nag amal ab lël boo xamante ni ña ngay wëy di ñaax autorité yi ngir ñu gestu li nga xamante ni moom moo di loi d'orientation sociale boobule. Ñu dem ci ak ñoom.
Ci Sénégal, 100 boo jël 7.3 ci ay nit yu ëppal benn at dañoo nekk ci situation handicap, bu ñu sukkandikoo ci recensement bu mujj bu ANSD. Maanaam lu ëpp 1 million ci nit yuy jànkoonteel ak ay jafe-jafe ngir mën a amal seeni activité ni mu waree ndax laago bu leen topp. Loolee waral sax ba ci lu yées benn at, nguur gi jël ay dogal yu bari ngir mën a nag dimbali nit yooyu ci seeni jafe-jafe.
Ci diiru at, jël na cinq directives jagleel ko way laago yi. Directive yooyu nag, ñu ràññee si directive bi nga xamante ne dafa wax ne nañu càmbar, xayma loi bi nga xamante ne mooy loi d'orientation sociale, ngir ñu mën a baral texte yi, xool ko, ñu mën ko jëmmal ba ñu mën ko jébbal le chef de l'État, mu mën ko adopté.
Waaye nag suñu réew mi nga xamante ni daal dina taxawal ay base yu am solo ngir mën a sàmm àq ak yelleefu nit yi di dund ak laago, am na jafe-jafe ngir nag daat leen di doxal ca na mu waree. Loolu 16 at ci ren ginnaaw bi ñu adopté lii di loi d'orientation sociale, muy kon ab frein ci ay droit yu bëri ñeel personnes handicapées yi, bu ñu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées di FESAF.
Bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy xaarandi mooy carte d'égalité des chances, mu mën a nekk loo xam ne waylaago yi dinañ ci mën a teg baaraam. Suñu bokkin ci fi nga xam ne fa la ñuy nasee di fa noccee, te mu am benn cadre bu ñu tuddee haute autorité, mu gën ko mun a yombal. Loolu itam ñu jël ko. Bokk na ci itam li ñu soxal lool, muy li nga xam ne dafa laal ndaw ñi, muy xëy mi. Bëgg nañ li nga xam ne moom mooy quota, muy 100 boo jël 15, ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax. Wax toujours aussi ci li jëm ci wàllu financement yi.
Sénégal nag war na dem ci lu romb lii di adopté ay texte, bu ñu sukkandikoo ci ONG 3D.
Waruñu di jëmmal loi yi selon intérêt yi mu am ci nguur. Boo xoolee loi yi jëm ci politique, dañ koy gaaw jëmmal, waaye loi yi nga xam ne dafa am portée sociale. Fii def nañ fi ndaje yàggul ak commission des délégations bu Assemblée nationale pour gis ne bari na ay loi yu mel nii bu ñu war a jëmmal te ba léegi jëmmaluñ ko.
Bu ñu jénnee ci ndaje mi nag, ay enjeu ki défi dinañu ko daal di béral, waaye itam yoon wu ñuy jaar ngir mën koo doxal. Loolee yépp tënk ko ci ay engagement yoo xamante ni partenaire yu nguur gi dinañu ko daal di amal ngir nag ñu mën a doxal li nga xamante ni moo di loi d'orientation sociale bi.
Waaw Ndeye Khady, reportage bi am na solo, mais yàgg nañ dégg lii de, ay carte d'égalité des chances, way laago yi Sénégal, mais dafa mel ne jëf ji néew na de ah.
Jëf ji néew na, Pape Cheikh, donte ne niñ ko waxee, gis nañ ni ci at lu yées benn at jël nañ ay dogal yu bëri ngir mën a mettre à l'aise ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund ak laago, ngir ñu mën leen boole ci société bi, ñu mën a doxal seen i activité ci nu mu waree. Waaye ñu gis ni nag lu ci bëri ci bunt yooyu ñu leen di ubbil, dafa am beneen bunt boo xamante ne caabeem dafa réer wala caabeem gisaguñu ko, maanaam li nga xam ne mooy ubbi lii di décret d'application bu loi d'orientation sociale bi nga xamante ne wax naa 16 at Benn ak ci ren bi ñu ko voté ak léegi, waaye ba léegi mënul daal di taxaw boobee décret d'application. Ba tax na lu bëri ci seeni ay mbir yoo xam te ni daal yoon may na leen ko, mën a gun cee jotee ndax blocage boobu.
Même yenn saa pour ñu yeggale seen njàng ak yooyu, Sénégal amul outil yi pour gunge leen.
Sénégal amul outil pour gunge leen. Kooku nga gis léegi muy wax mooy Moussa Thiaré, moom mooy président rek bu fédération bi nga xam te ne moo ëmb association waylaago yi. C'est un doctorant. Mais tey jii, waaw, mais tey jii mënul fexe ba soutenir thèse am bi ci nu mu waree, ndaxte matériel adéquat bi amuñu ko fii. Di nga dem ci fi nga xam te ni moom moo di ca diwaanu Thiès, am na fa benn dame boo xam te ni kinésithérapeute la. Moom mu ngi foofu si Thiès, nekk ci hôpital régional bi. Moom itam Yàlla dimbal benn benn daal ngay gis Yàlla di leen dimbale ñuy mën a di wëyal, donte ni pas-pas bi ak mën-mën bi mu ngi fi si ñoom, parce que ñu bëri dañ leen di xool ndeysaan rek la ñuy bëgg a teg seen der, fekk ne ñoom mën nañ lu raw lool. Am na ay sociologue ci biir, am na ay juriste, am na lépp ci biir, mais tey jii gëdd bi ñu leen war a, maanaam inclusion bi ñu nga xam ne moom la ñu war a doxal carrément ngir ñu mën di jotee ci matériel yi de façon adéquate. Tey jii di nga yóbbu sa doom école, ki nga xamante ni dafa am laa doom bu am laago tamit yóbbu doomam école, sa doom moom mooy ëpp chance ngir réussir, ndaxte moom matériel bi fu muy jaar ba egsi d'abord, oto yi bu dugg see ci école bi, ndax fi rampe yi respecté nañu ko, ndax lii ak ndax lii ndax lii. Nekk na ay paramètres yu bëri yoo xamante ni loi d'orientation sociale bi dina bëri lu mu ci mën a joyanti, waaye nag faaw décret d'application bi gunge ko ngir ñu mën ko doxal.
Mais Senghane, ñun Senghor, ñun dañu jàpp ne ñoo ëpp yërmande ñëpp. Ah, buñ dee wax ci ñun, dañ jàpp ne dañu solidaire, dañuy toppatoo suñuy mag, suñuy way laago, mais demeewul noonu. Ah, boo demee ci yenn réew yi ñu jàpp ne sax ñoom individualisme moo fa ëpp, day gis benn bus buy ñëw, dañuy préparer bus bi, koo xamante ne dafa yore pousse-poussam, naka la ci yéegee. Buy yéeg amul kenn ku ñemee ne oxo, ñëppay toog. Am na foo xam moom moo foo am droit taxaw. Escalier yi même chose, ascenseur yi am na fu ñu leen. Mais ñun, yéen société civile bi, bon, politique yi rek ngeen di wax daal ak droit ak yooyu, mais ñii quand même ci lañ bokk, ñu xool naka la ñu leen di intégré ci dund gi.
Bon, ñu ngi ciy liggéey am, parce que ñoom d'abord société civile lañ bokk. C'est des gens yu ñuy liggéeyandool ci lu bari. Ah, pa bari na yoo xam ne dañ koy partager ak ñoom, xam aussi seeni problème. Li nga wax la, dafa bari loo xam ne dañ ci des gannaaw, parce que loi bi muy wax noonu, lu tax ñu voté ko Sénégal mooy dafa am convention boo xam ne réew yi ko signé, ratifié ko, dañ leen obligé woon ñu jël texte yi. Bañ jëlee texte yi ci topp, xam nga décret d'application warta mën a durer temps boobu yëpp te jëluñ ko. Parce que ku nekk xam na ne boo jëlee loi, andi woo décret yi détaillé nan lañ koy appliquer, fay andi ay jafe-jafe. Mais nos états dañ koy def parce que souvent problème yi moyen la ñuy wax ak di prioriser yoo xam ne comme li nga wax, mais ñoom c'est des citoyens à part entière, ñu yem ci dëkk bi. Normalement sax dañ leen waroon di defal une certaine discrimination positive. Moo tax d'ailleurs loi bi wax fépp fu ñuy jël ay liggéeykat 17.